34 ak France bi nangul juróom-benn di tirailleur seen taxawaay ci wàllu kon reconnaissance di kóllëre gu mu dawal jëmee ci ñoom. Ousmane Sonko ne France dafa mel ni dañoo yëgul li xew, ndax léegi dootuñ leen ba ñuy rëdd taarix ak yeneen ak it di xool nees di nattale waa Afrique yi taxawoon taxawaay bu rafet ba woon ngir lu leen di libéré ca ginnaaw si ñu mujj leen war. Waaye kàddoom yooyu, Bougane Gueye Dany lam ko ca tegal moom Ousmane Sonko mooy na wax ci li fi woon ci Sénégal ci mars 2021, la fi rot ci bakkan, la ci responsabilité ak li mu tuddee ab baara yugo diggam moom Ousmane Sonko président Macky Sall. Xibaar yi bokk na ci it lu jëm ci wàllu waame gi ca Touba Mbacké, jamono ñu dëgmal màggal gi. Président bu comité organisation boobee màggal ku tedd ki Serigne Bassirou Mbacké moom Serigne Abdoul Khadr di sàkku ci kilifa yi ñu taxawal ay jumtukaay yu mën a may ñu daal di manque ndox mi ba may taalibe yi ñu amal màggal ci anam yi gën. Abdoulaye Diop ne ci technique bi, digital geeg may sa mbay.
Assane Gueye.
Jërë ngeen jëf ci ànd beeg RFM. Ñu ngi Ndakaaru, Médina, rue 15 angle Corniche, immeuble El Hadj Eli Mandour. Dañuy tàmbalee xibaar yi ak raye ga woon ca Caaroy atum 1944 ñeel waa France ci seen digg ak tirailleurs yi di waa Afrique yi demoon jàppale leen ngir ñu mën a moom seen bopp. Ginnaaw si fayewuñ leen lu may ay bali fital, faat ñu bari ci ñoom. France nag ci mujjantal dafa daal di nangul ci wàllu kon kóllëre ak taxawaay juróom-benn di tirailleurs yu Sénégal. Tirailleurs Sénégal yi jamono du woon waa Sénégal kese, waaye daanaka Afrique soowu jant ñu ci mel ni ñu fekk baax ci Mali ak yeneen. Waaye nag loolee ne ak nangul jëm ci taxawaay gënu taxawoon ba mun a libérer France. Ousmane Sonko moom daf ni France léegi dootul ki nga xamante ni mooy taxaw rek di rëdd taarix, maanaam di wax ne nii la yëf yi demee woon nag, nii lañ leen di nangul ak lii lañ leen di teg comme ay raay ak yeneen. Loolu moom jeex na. Kon loolu mooy kàddu yi nga xamante ni yëkkati na ko jaare ci tweet ci internet gi. Jo Maron jàngal na ko.
Kaddu yu Ousmane Sonko daal di wax ak kilifa yu nekk ca réewum France. Ousmane Sonko dafa ñaax nguurum France mu daal di xoolaat bu baax a baax nu muy doxalee, ndax lépp a changé jamono ji. Benn bataaxal buy tontu décision yi nga xamante ne kilifa yu réewum France dañ ko jël, daal di rek door a xam jëf ju baax joo xam ne juróom-benni soldat yu Afrique te ñu faatoon leen ci atum 1944 ca camp Thiaroye, armée France moo ko faatoon. Premier ministre nag jiite parti Pastef les Patriotes ne fi mu ne nii na France nangu xam jëf ju rëy boobu nga xamante ne doomu Afrique def nañ ko, te soldat yooyu sax dañ leen war a jox titre posthume. France dafa war a nangu ne ñoom dañu faatu ngir réew mu France. Mu yokk ci ne nag lu tax ñu yàkkamti ngir rek door a am conscience jamono joo xam ne rek Sénégal mu ngi waaj a magal 60 at anniversaire bi nga xamante ne moom la ñaawteef yooyu amoon. Ousmane Sonko daal di yokk leeral ne France na xam ne rek nu mu doon doxale démb mënatul nekk. Du moom rek moo war a siwal ñaata doomu Afrique la ñu trompé, faat leen gannaaw bi nga xamante ne rek jàppale nañu réewum France ci jafe-jafe yi nga xamante ne moom la amoon. Anniversaire bu Thiaroye 44, premier ministre nag dafa ne dinañ ko magal waaye ci beneen anam.
Jërëjëf Jo Maron. Bougane Gueye Dany moom tontu bi mu indil Ousmane Sonko di mel ni da koy woo ci mu bay ci wewi tànkam, maanaam waxtaanee la fi woon Sénégal atum 2021, diggante 2021 ak 2024, bakkan ci rot ak la ci responsabilité am ak la mu duppee moom Bougane Gueye Dany ab baara goo diggam moom Ousmane Sonko président Sall. Ñu ànd ak Ibrahima Diamé jàngal ñu kon bataaxal boobee Bougane Gueye Dany daal di kon génne ginnaaw kàddu yu Ousmane Sonko jëm ci réewum France ak na mu doxalee tirailleurs sénégalais yi.
Njiitalu Gëm Sa Bopp tegul waxtu ngir tontu kii di premier ministre Ousmane Sonko ginnaaw bi mu defee communiqué ngir wax mbirum jéyo jooju ñu duppe Thiaroye 44. Bougane Gueye Dany di laaj kii di chef du gouvernement bu Sénégal mu wax leen d'abord dëgg ji ci li dem ci wàllu 86 ndaw yi nga xamante ne boom lañ leen rey leen ci waxam diggante mars 2021 ak février 2024, te leeral nag protocole bi nga xamante ne signé na kook Macky Sall te mu koy duppe protocole teeru Baye Sogui. Bougane Gueye yemu fa ci page Facebook am mu laaj ba tey Ousmane Sonko ngir mu def ni France def boog ci mbirum Thiaroye 44. Mbirum Thiaroye 44 boobule daal di kon reconnaître responsabilité am ak responsabilité ñi nga xamante ne ñoom ñoo di kilifay régime bi fi jógee. Njiitalu Gëm Sa Bopp jàpp ne Ousmane Sonko moom théâtre lay def, te mu koy laaj nag mu arrêté loolu le te fexe faj góom yi nga xamante ne jabootu ñooñee ñu boom ci événement mars 2021 ba février 2024, mu fexe wax leen dëgg ji.
Jërëjëf Ibrahima Diamé. Waa France nag, juróom-benn tirailleurs yooyu ñu ne amal nañu reconnaissance di kóllëre jëmee ci ñoom ngir taxawaay ba woon ngir libérer France. Ñeent ya doomu Sénégal lañu, kenn ka doomu Côte d'Ivoire, ka des bu Haute-Volta ca ne jamono yi réewum Burkina Faso. RFM, 8 waxtu tegal 9 minutes.
RFM, rajo askan wi.
Wàllu politique, Ligue démocratique ci Sénégal la mu ñaawlu mooy jàpp gi nu jàpp yenn ci doomu Sénégal yoo xamante ni ci seeni kàddu yu nu jibal ci émission ak yeneen la ñu amale jàpp gi. Loolee du lu jaadu ci réewu démocratie, dañu war a nangul lépp ñëpp seeni kàddu ba ci ay critique, ndax loolee mooy dundal démocratie, mooy gis-gisu waa Ligue démocratique. Seen porte parole Moussa Sarr, ñu teewlu ko ak Ibrahima Diamé.
Ñun waa Ligue démocratique mosuñu d'accord ak ay saaga wala violence, mu nekk violence verbale ci kaddu wala violence physique. Loolu moom mosuñ ci d'accord. Buy nekkee ci politique ba léegi mosuñ ci d'accord. Donc démb ñu doon saaga Macky Sall, mosuñ d'accord ak ñoom, mais ñëpp dégg nañ ki nekk léegi premier ministre Ousmane Sonko, lu mu waxul Macky Sall amul. Donc buñ la fayee sa bor nga mer, dafa fekk ne li nga leble dafa baaxul. Ñoom ñoo doon leble ay saaga. Ay sénégalais buñ taxawee tey saaga leen, ñoom dañ ko war a muñ, parce que Macky Sall daf ko doon muñ. Mais nag LD d'accordul ak ñi saaga. Ñi saaga dañu war a bàyyi saaga yi, parce que démocratie amul saaga. Saaga du teggin, saaga du yar. War na am ay argument lu dul saaga. Mais aussi justice bi war na bàyyi ku saaga rek ñu jël dugal kaso. Def naa justice war na mun a am ay yeneen pexe boo xam ne mun na tax ba sénégalais buy saaga nga daan ko, mais daan bi mun na nekk nga yóbbu ko kaso.
Moussa Sarr, porte-parole bu parti bi di Ligue démocratique ci Sénégal. Ñu waxtaanee leneen di màggalug Cheikhul Khadim geeg waajal gi, comité bi dénk organisé gi ak it wàllu waame ga ca Touba. Seen yitte yëpp mooy fexe ba ndox ma bawoo fa lu ca bari ci moomeem ndox ngir may taalibe yi ñu amal màggal ci anam yi gën. Loolu mooy gis-gisëpp président bu comité d'organisation màggal ak Touba gi, di porte-parole xalifa bu tedd bi mu Serigne Bassirou Mbacké moom Serigne Abdoul Khadr. Ñu teewlu kook Pape Mbaye Diaw.
Bari na ñu génn seeni kër. Loola nag lu metti la, loo xam ne la ko waral la ci ëpp kon mooy dañoo dëkk jiitu assainissement. Assainissement bi ñu fi njëkk a def boo Tuuba am na 100 at. Bi nga xam ne président Macky Sall ñëw na it, ku fàttali ko at moom inondation bu metti moo fi amoon moomoon ci dëkk bi. Sëñ Sidi Moxtaar yëkkati 1 milliard ngir bëgg woo taalibe Sëñ Tuubaa yi ñu defar ko. Far moom mu jël ci engagement. Ci la tàmbali assainissement ba njëkk a def. 2019 ci lañ ci defaat fi ñu toll. Nguur gu bees gii fi ne, ku xam nguur da nga xam ne diirum 4 weer ku ci yaakaare mën naa tàggoog ndox mi nit mënta nekk, ndax liggéey bi àggagu, ña ngi ci liggéey. Ñoom bi ñu door agsi xamaguñu woon liggéey bi ni mu demee, ndax daaw ba seeb kër ñang bi dañ faa déggoon pompe boo xam ne 6000 mètres cubes la daa yóbbu, ndax xam ngeen ndox mi jóge ci dëkk yëpp fa la jaar. Moo tax ndox mi dawu fa taxaw, leen li dem kër kàbbu la ca des dem Pof di fi ñu wax ngelamu itam pompe dafaa ne woon di yóbbu kër kàbbu. Bi nawet bi duggee pompe ba ma nga toll ci 2800, kon dafa manqué lu bari. Bi fi ministère bi ñëwee leeral naa ko, bi mu wax na ne ñi ngi monté pompe yi dafa noppeegul. Li fi noppeegul nag ndax taw bi da koo téye woon ba tax mënta jàll, loolaa waral fu mu tawee rek mu metti. Kon nag ñoom ñi nga xam ne seen warteef la, liñ ci man rek mooy fexe ba génne ndox mi ci biir kër yi, jàppale ci nit ñi, ndax ku ne ci biirum ndox ay bagaasam di yàqu ak dundam di yàqu, kooku taxaw ko métti na. Am na sax ñuy wax naan nañ jël nit ñi dugal leen ci kër Sëriñ Tuubaa yi, waaye kër Sëriñ Tuubaa yi dafa bëriwul. Ñun ñi sax gan ñi ñi am kër Sëriñ Tuubaa yi day fees ba li ñuy luyee ci ay kër dana mat 10 million. Ndoxum naan mi it fi ñu toll ñu def ci yitte ba benn forage bañ a paan.
Mu nekkoon yitte yo comité d'organisation Grand Magal de Touba. Président bi doon addu di porte parole xalifa bu tedd bi muy Serigne Bassirou Mbacké moom Serigne Abdoul Khadr, ci yéeneem ci kilifa yi jàppale askan wi, taalibe yi rawatina, ak oyofal jëm ci taxalikook ndox mi ci jamonoy màggal gi. Leneen ci xibaar ak RFM, ñu dëkkee Cité Sayed, ay mètres yu néew dox diggam ak université Gaston Berger ca Sanaax ca Ndar. Ñoom nag la nu mënatul mooy ndox yu bon yi balle ca campus ba. Campus mooy fa étudiants yi dëkk, wutal si fa ñoom seen ab gox. Bu nu sañoon daal kilifa yi wut ci saafara. Dañu ci ànd ak porte parole bu waa Cité Sayed, Ablaye Fall ak Ousseynou Diop.
Comme ni ngeen ko gisee tey, une fois encore, université de Saint-Louis, autorités yi jël nañu seen ndaxu foos yi yu étudiants yi déversé ko ci biir université bi. Ndox yooyu nag dafa fekk ni sunu cité bi, cité Sayed, dafa taq ak université bi te mur bi leen séparé dafa yii dafa daanu. Moom mooy ndoxu foos yooyu saa yoom ñun ko këppee ci biir université bi day dellu ci jaar ci mur bi ñëw ci sunu kër yi. Sunu doom yi ñoo ngi feebar parce que ci terrain bi la ñu am pour di football ak di fo. Wax nañ leen ko, waxati leen ko. Ndax ñun dañu bokkul ci Sénégal wala dañu bokkul ci Saint-Louis wala waa université ñoom lu leen neex ak maa tey la ñuy def. Mais dañ koy polluer ba di occasionner de graves risques de maladie chez nous, les riverains. Donc nous lançons un appel au recteur, au préfet, au gouverneur et au ministre de l'enseignement supérieur. C'est trop.
Mu nekkoon waa Cité Sayed.
Den ak université Gaston Berger ba ca Ndar ak ndox yi université bay ball wutal si ñoom, ndox yi foos yaak yu salte ya ca bu nu sañoon daal ñu wut weneen aw yoon wu mooy seen gox boobee. Ñu del si Ndakaaru, dem bu Tiwaawoon Pël ak réero bi am diggante commerçant yëf ak mairie bi lu jëm ci wàllu marché ba ak doxal ak marché bi. 6 weer ginnaaw defarug marché boobee di defar boo xamante ni jëloon na 6 at, nuppi na, waaye marché bi doxagul. Li ko waral di réeroo gis-gis ak taxawaay diggante mairie bu ñu ko waxee commerçant yi, ku ne naan sa morom yowa. Abdou Diouf Diagne.
Ñu improviser nag ab dox ngir wane seen naqar. Commerçant yi nekk ci marché bu Tivaouane Peulh mere lool ki jiite bokk moomeel bi. Ñu koy tuumaal ne dafa daal di jaay nag marché bi ab privé. Ñu ne nag ñoom ñi ne fi mu toll nii dañ leen a gurgur ci benn bërëb boo xam ne dañu leen koo àll. Adja Ndeye Dieng mooy responsable bu marché bi.
Fii mooy sunu cosaan, fii la ñu newoon, nañu delloo sunu marché. Ay góor a fi ne yor seeni njaboot ci biir, yor ay cantine. Kon bala moo jaay keneen ni wooña fa nekkoon. Wax naa ko kon, ma ne ko su fekkee ne dangay jaay, woowal ñi fi nekkoon, bu ñu mënee jënd jënd, bu ñu mënul fekk sa jaan wàcc na. Mu bañ, nangu wuñu ne day jaay, jaay na ba mu jeex. Njaboot yi ma uuf ne du ma dem bàyyi leen. Ay boroomi kër lañu, ay boroomi njaboot lañu, ñi seeni jëkkër gaañu nañu, sàccuñu fenn, mënuñoo sàcc.
Di ay tuuma yoo xam ne maire bi da koo weddi. Moom mi la nag muy xam ne ni lu ji njaak nag ki nga xam ne moo jiite marché bi moom mooy njàkk Papis Diop.
Tey marché bi ñu tabax 210 table ak 10, loolu mooy wane ne que ñi fa nekkoon ñëpp tey mën nañ dellusiwaat ci biir. Waaye moom lu mu waxul mooy bërëb bi ñu abaloon pour ñu teg leen foofu temps bi ñuy tabax bërëb boobu, dafa dem jël ñu bees mu dugal leen ci. Ñu bees ñooñu nag la xamul nu muy def ak ñoom. Loolu moo tax muy indi coow li lépp. Mais ñun, képp koo xam ne yaa ngi woon ci marché bi nga xamante ne si moom lañ la jëlee, képp ku fa nekk, incha Allah rabi dañ la fay delloo. Ñun ñoo gën a yàkkamti marché bi mu ubbi.
Ñu door tabax gi boobaak léegi mat na 6 at. Liggéeyu marché bu Tivaouane Peulh nag jamono ji daal dinay pare. Commerçant ak ñi jiite bokk moomeel ba, ku nekk nag di xam ne ne yaatee ñu daal di koy mën a jëfandikoo. RFM Rufisque, Abdou Diouf Diagne.
RFM Sport.
Sport geeg Malal Junior Diagne, maa ngi lay nuyu, Malal.
Maa ngi la fay, Alassane.
Bismillah.
Ñu doore ak footballu boori géej ñi ko duppee beach soccer. Sénégal qualifié na ci Coupe d'Afrique bi ndax dafa door démb Guinée si jamalaay 5 bal si 1. Oumar Ngalla Sylla mooy ki tàggat équipe nationale bu Sénégal. Ba jongante ba jeexee, yëkkati ne yi baat dénk ko Soda Thiam.
Rabbi alamin, sant Yàlla, di remercier bu baax public bi ñëw na tey répondre. Gis nañ journalistes yi, gis nañ la fédération ni mu jàppee sa affaire bi. Guinée aussi démérité wul, équipe buy door a ñëw boo xamante ne tey da nga daje Sénégal si tirage bi. Déjà sa xel yëpp mooy est-ce que mën naa gagner. Donc ñoom dañ doon ñëw ni amuñu dara lu ñu si doon perte pour ñoom. Donc c'est bien vrai que ne match aller bi gagné woon na leen si des conditions un peu difficiles, parce que ñun du dëkk boo xamante ne day taw lu bari fi Dakar, te fi la ñuy entraîné. Bi ñu tawee ba pare, donc terrain bi dëgëroon na. Donc indi woon na sax un débat ban na ñun duñ jouer parce que terrain bi c'était un terrain très plat. Après ñoom si lañ ko jéem a remuer si noonu. Amoon nañ ay joueurs yu blessés su mel ni ay Mamadou Sylla ak Mamour ak Parou. Mais après bi ñu remuer sable, jéem nañ jouer. Premier mi-temps bi certes métti woon na. Après bon, avec seen expérience ñu génn si. Bi loolu weesoo, ñëw nañ Dakar préparer match bi. Donc tey am na benn lu ñu doon attaqué, lu ñu doon jéem a seet. Ñu ngi koy seet depuis bu ma ñëwee, muy attaque placée bi, parce que dañu koy reprocher chaque fois le Sénégal bu gagné day yàkkamti, du jéem a rey temps bi. Tey gis nañ ne xale yi ñu ngi doon progressé. Certes buñ koy def nag, appel yi des mooy finition bi, te loolu liggéey la boo xamante ne day wane ne rek liggéey bi eggagul. Dinañ ko àggali yi, dinañ wéyal liggéey bi, incha Allah.
Lu waxtaanee itam lu jëm si wàllub football Sénégal fii, ASAC Ndiambour amatul président ndax kañu ko dénkoon di Moustapha Diop daa tekki ndombal tànkam démb ci dibéer ji. Nafissatou Ndiaye moo ci indi leeral.
Ginnaaw 6 at ci boppu ASAC Ndiambour di association sportive, artistique et culturelle, Moustapha Diop daal dinay delloo lenge yi. Moom maire bu Louga di dellu si ci li tax mu jël bile dogal.
Du fuite en avant, du daw responsabilité, du dara. Bëgg a defar rek, bëgg mu baax rek moo tax ma jël décision bi. Ma xalaat ne li gën mooy man ma retiré wu. Naam, xam naa des na benn année, mais ñu xool kenn koo xam ne peut-être mën na koo continuer yor l'intérim ci année bi des. Mais bàyyi naa poste président bi, ça veut pas dire que ne génn naa sama loxo si Njàmbur. Non, damay continuer di accompagner Njàmbur financièrement.
Abbas Fall mooy président bu comité supporter bu ASAC Ndiambour. Moom nag li mu jàpp mooy Moustapha Diop jugeew fi ci waxtu wi nga xam ni moo doon gën ci ñoom.
Li mu ko yéex a def, ñun loolu lañu déplorer. Bi championnat bi jeexee rek, boo naa def évaluation année passée, def assemblée générale, même bu def assemblée générale, def assemblée extraordinaire, woote ni mun ma équipe bi kat xool leen si beneen position bi ngeen koy tegee, ma ànd si. Mais dem ba affaire yi des un mois nga bëgg a démissionner.
Ñi nu jot a tàll sunu micro nag di sàkku ngir askanu Louga yépp, moo xam ñi nekk fii baa ñi nekk ca bitim réew, jàppale bu baax a baax joueurs yi ba ñu mën a am ay résultats yu baax, rawatina ci ndorteelu championnat.
Bu Sénégal. Nafissatou Ndiaye, Louga, rajo Futurs Médias.
Nu waxtaanee wàllub basketball ak Jeux olympiques yi. Ñii di waa Sud Soudan ñoom am nañu seen ndam bu njëkk, dañoo door démb ñii di waa Porto Rico. 90 bal la ñu am, ñële am 79. Ñii di waa États-Unis itam wañe nañ seen bopp démb ci njongante bu njëkk bi seen diggante ak ñañ doon jongante di waa Serbie. États-Unis am nañu 110 poñ, ñële am 44 si poñ. Footballu jigéen itam, Brésil dafa daanu démb, Japon moo ko daan 2 bal si 1. Espagne, champion du monde en titre bi, daan Nigéria 1-0. France dañ ko dóor démb, Canada moo ko duma 2 bal si 1 ajasan.
Waa Canada ñoom ñoo doon espionné benn équipe la.
Waaw, ba ñu Yebal foofu drone.
yebal foofu drone. Yëfu saay saay yooyu mooy yéen.
Jaru ko nag, parce que Canada am nañu équipe bu mën a football. Te seen entraîneur bi tam amoon na xam-xam, ndax ci coupe du monde bi wane woon na lu bëri. Xamuma nag yan xeetu caay-caay moo ko ci dugal.
Peut-être c'est pour une autre discipline également. Xam nga ci Jeux olympiques yi yëf yi dafa yaatu. Daa am beneen équipe bu ñu doon yëddu.
Waaw, mais loolu jaaduwul.
Waaw, jaaduwul kay.
Kenn warul yëddu kenn, da ngay waaj rek ñëw.
Mu ngoog.
Waaw, moo jaadu.
Jaajëf Malal.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Ñu yegg seeg yéen ci chronique culture beeg Anna Rocha.
Maa ngi leen di nuyu mbokk yi. Jeux olympiques yu Paris door na ajuma ji ñu génn. Bu weesoo compétition sportive bi, dinañ ci amal itam ay activités culturelles yu bëri. Samedi ak dimanche ji weesu, benn week-end spécial Sénégal la woon, programmation culturelle et artistique boo xam ne ñu ngi ci doon kon sargal réewu Sénégal ci lëkkaloo bi dox diggante Paris ak Dakar 2026, ndax xam ngeen ni Ndakaaru moo war a dalal Jeux olympiques de la jeunesse atum 2026. Kon amal nañ ci ay activités culturelles yu bëri, sabar, battle, bëre, naka noonu ay concert artiste Seni Camara ak Wally Seck.
Ci cadre Jeux olympiques yi ci lañ ñëwoon Paris pour seetaan si. Après nag ci lañ tombé benn concert boo xamante ni mairie de Seine-Saint-Denis moo ko organisé woon, tuddee woon journée bi spéciale journée sénégalaise. Donc ma amoon concert Wally Seck. Vraiment affaire yi neexoon na, parc bi feesoon na, sénégalais yu bëri ñëw nañ. Ñun sax jot nañ ci croiser ñi nga xamante ni ay Espagne, Italie lañ jóge. Donc la diaspora était vraiment là et les gens étaient venus en famille et la mairie en a profité pour faire tamit la promotion de la culture sénégalaise. Il y avait des stands, il y avait beaucoup de choses yoo xamante ni daal boo ko gisee dalay fàttali Sénégal et que c'était vraiment bien. On a passé de bons moments en famille, entre amis, et on remercie la mairie de Seine-Saint-Denis. On remercie surtout Wally Seck parce que aussi il a représenté fièrement la culture sénégalaise.
Fii ci Ndakaaru, association bi ëmb acteurs culturels yu Kër Massar door nañ démb benn concours de danse, slam ak rap. Loolee ngir tàggat ndaw yi, waaye itam fexe ba ñu bañ a jege trop plage yi ci vacances scolaires yu nekk. Dañ ci déglu Cheikh Gueye, bokk ci comité d'organisation concours boobule, ci waxtaan gi mu sekk ak Aminata Ba.
Événement bi mu ngi tudd Banlieue Got Talent, mais format Oscar des vacances lañ ko jël parce que loolu moo gën a neex a expliquer. Dañ ko organiser juste pour retenir xale yi, parce que xam nañ ni que ci zone bi ñu dëkkee dafa jege géej, dafa jege aussi Mbëbës, te boo seetloo ci nawet tout le temps rek cas de noyade dafay ëpp, maanaam ñi lab ci géej gi dafay bëri, mais tamit xale yi dañuy bëgg di dem Mbëbës di taxawaalu, te foofu dafa bëri danger. Dañuy bëgg retenir xale yi ci vacances yi, au moins di leen jàngal ci Oscar des vacances bii nii nga xam ni dañ cee soxla ay participants. Am nañu dëkk Kër Massar, mais am na ñoo xam ne feneen la ñuy jógee. Dina am concours fecc, dina am slam, dina am way, dina am rap, dina am aussi concours Miss. 20 nit yoo xam ñoom ñooy war a ñëw bokk ci rap bi, 20 nit yoo xam ñooy bokk ci chant bi, mais 20 nit yoo xam ne ñoom ñooy ñëw bokk slam bi, taalif beeg yu demee noonu quoi. 5 bés lañ ko fas yéene def ci vacances yi. Duñ ko tegale nag, bu ñu jógee ci le 28 xëy na dinañ dem ci le 11, bu ñu jógee ci le 11 ci la ñuy fixé waat yeneen bés yi nga xam ne ci lañ ko fas yéene def. Képp kuy jeune dëkk Kër Massar ci département bi, xamal ni mbir mi ñuy def nii yow yaa ko moom.
Mbokk yi, fi la ñu yem ci seen chronique culture. Di leen jaajëfal bu baax a baax ci déglu bi. Dig daje ëllëg, incha Allah.
Soumari.com, Touba Darou Salam Caro Prestige ak association bi lëkkale assureur du Sénégal ci projet bi jëm ci digitalisation attestation d'assurance automobile ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Dem gi Amadou Ba demoon ca Touba ci la journal yu bari ñu xëy dool xëy dellu si. Ubbi L'Observateur, mi ngi ñuy xamal ne moom premier ministre Sénégal ba woon, newoon it candidat bu Benno Bokk Yaakaar ci élection présidentielle yi ñu weesu, di Amadou Ba, ma nga woon ci Touba keroog samedi. Ay tànkam ci dëkkub Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba ba moo ne woon demoon siyaare ji xalifa bi Serigne Mountakha Mbacké Bassirou. Mu Di ay jéego yooyu L'Observateur nee nañu sëriñ bi rafetlu na ko bu baax a baax, sant ko ci, gërëm ko ci, fàttali ko it kóllëre gu yàgg gi dox diggam ak Amadou Ba. Moom Amadou Ba, journal bi nee nañu ba mu jógee ci Sëriñ Mountakha Mbacké Bassirou ca la demee ci Sëriñ Bassirou Mbacké Abdou Khadre ca Guédé. Cheikh Bass teeru ko, dalal ko. L'Observateur nañu ca foofee fa la ñu déggee ci làmmuñu Amadou Ba muy wax kóllëre gi dox diggam ak Cheikh Bass Abdou Khadre. Amadou Ba dem na ci bay fàttali Cheikh Bass Abdou Khadre ne ko xar mi nga ma yónnee ci tabaski ren gi moom laa tabaski. Ay kàddu Cheikh Bass Abdou Khadre yu mu yëkkati ca jataay ba, lii Quotidien xëy na ko tëral ci xëtamu njëkk, mu di li mu ne ko nguur du tax ñu jàpp nit, nguur du tax ñu bàyyi nit. Kii di Amadou Ba nag, ba mu siyaaree bay ñibbi, journal li Quotidien nee nañu deful benn déclaration bu weesoo li mu ne waxi politique andiw ma fi, rawatina ci ëttub Serigne Touba bi. Bis bu wax jotee rek danaa wax. Pour le moment nag, ginnaaw réew mi dafa am ay njiit yu yees, nañu leen bàyyi ñu doxal. Loolee mu wax, Sud Quotidien li mu ci gis ba bind ko ci xëtam mu njëkk mooy Amadou Ba mi ngi calmer jeu bi. Walf Quotidien ne ko boole cekki di daggal boppam aw waar ci géopolitique bi. Journal bi nañu li tax mu wax ko mooy bu ko waxee bu ko xool, moom Amadou Ba mi ngi gën di jël ay distance am diggam ak parti bi di APR. Keroog it bi waa Parti socialiste doon daje ngir doon fàttali ko ndem si Yàlla Ousmane Tanor Dieng, ma nga fa woon moom Amadou Ba, doon Père Ndiaye ak piis socialiste yi. Jéego bi mu mujjee tag ba tax Walf Quotidien jàpp ne Amadou Ba mi ngi ci boppam mooy dem gi mu demoon siyaare ji Serigne Mountakha Mbacké Bassirou, xalifa général des mourides, keroog samedi ca Touba. Point Actu mi bind ci xëta mu njëkk ne Amadou Ba mi ngi def lépp lu mu mën ngir gisee ak Macky Sall. Teg na ci di ñu wax ne yéenay Amadou Ba mooy sukkandiku ci li des ci Benno Bokk Yaakaar ngir taxawal Benno boppam. Journal Bës Bi Le Jour nañu li muy def yi ci ëllëg politique am ca Touba fa la ko lancé. Caaroy 44 public yéen kay mi ngi ñuy xamal ne kii di Ousmane Sonko àndul ci dogal bi kilifa yu France yi jël jëm ci tirailleurs africains yi. Journal Les Échos nañu ginnaaw 80 at bi Caaroy 44 amee ak léegi, réewum France dafa tànn juróom-benn tirailleurs yu fekk baax Afrique yu faatu woon ca camp bu Caaroy, reconnaître leen ne ay nit yu faatu ngir France. Loolee nag Ousmane Sonko ne du ko dégg, ndax nee na du réewum France moom rek mooy ki war a taxaw di décider ñaata doomi Afrique la France woor ba noppi boom leen. Tribune nañu coow ak pëccëxoo am na au sommet de l'État, ndax ci jamono ji nga xam ne président Diomaye mi ngi gérer ak di la mission ak Emmanuel Macron, njiit réewum France, Ousmane Sonko moom ma ngay song waa France. Source nañu waaye Ousmane Sonko, Bougane Gueye Dany bàyyiwu ko ci. Bougane Gueye Dany nee na ko wax nga dëgg, Caaroy 44 ak la fa xewoon lu jara lijjanti la, waaye bala ñu yegg foofee yëpp, li ñu bëgg mooy ngeen wax ñu dëgg ji ci dil bi am seen digg ak Macky Sall ba tax ñu amnistie leen, génne leen kaso bi, ba tax tey ji ngeen jiite réew mi ci jamono joo xam ne ñi ngi wax lu toll ci 80 doomi aadama ak juróom-benn yu faatu ci réew mi ni ay martyr ci diggante 2021 jàpp 2024. Point Actu nañu Sonko siisu na songu France. Bougane Gueye Dany, Madiambal Diagne ak Thierno Alassane Sall tontu ko. Moom moomee sax di Thierno Alassane Sall, L'Observateur mi ngi ñu wax ne këram gi di République des valeurs léegi tey mu jeex, ndax gaay mi ñoo ngi roñu di dem seen yoon. Ci lu matul weer, parti Thierno Alassane Sall bi di République des valeurs ñàkk na ñett ci ay coordonnateur am. Djibi Thiam mi ne woon coordonnateur parti bi di République des valeurs ci diwaanu Mbàkke dem na yoonam. Massamba Diop mi ne woon numéro 2 bu parti bi, doone nit coordonnateur parti bi ca Kees, dem na yoonam. Ki mujjee bub ay dëbësam, roñ ay kalma njangaanam, génn ci biir République des valeurs, L'Observateur nee nañu mooy Amadou Moustapha Ndiaye, moo ne woon coordonnateur parti République des valeurs ca Podor. Ñu dellu si Ndakaaru, dem ci journal bii di waa Grand Place. Xëy na di ñu xibaar ci xëta mu njëkk ne agriculteur yi ci Sénégal, mu di baykat yi réew mi, taxawal nañu kuréel gu yees ci seen biir. Keroog samedi lañu ko sos ca ITA, fa la ndajame xewoon. Kuréel ga ab coopérative la bu ñu tuddee UC Fiat. Babou Khady Dieng moo ko jiite. Li leen tax a jóg nee nañu bokk na ci gunge état bu Sénégal, jàppale ko ba agriculture gën a ñoŋ ci réew mi, souveraineté alimentaire gi ñuy wax it gën a jàppandi. Ñu jàpp journal Bés Bi Le Jour ba mu dëgër, xool yi fa kàdduy leeral yi fa ministre Serigne Gueye Diop yëkkati. Ministre Serigne Gueye Diop nee na li ñuy wax ne dafa fallu fal ay mbokkam ci ministère ba, loolee du dëgg, c'est faux. Djibi Lo mi ne woon it coordonnateur agropole yi ci réew mi te ñu wàccee ko, ministre Serigne Gueye Diop nee na liñ doon xaar ci moom moom la matalul, moo tax ñu remplacer ko.
Soumari.com, Touba Darou Salam Caro Prestige ak association bi lëkkale assureur du Sénégal ci projet bi jëm ci digitalisation attestation d'assurance automobile ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Ñu àndoon ceeg Mamadou Mouhamed Ndiaye, di ko gërëm ak yéen ñi doon teewlu xibaaru suba seeg RFM. Caaroy 44 ak France mi nangul juróom-benn di tirailleurs sénégalais seen taxawaay ci libéré ak France. Loolee ne reconnaissance. Ousmane Sonko du ay kàddu yu ko yëngal, ndax jàppul ne France xam na li xew. Li xew léegi mooy du moom rek France mooy taxaw ci wetam di rëddal boppam taarix ak na mu demee woon démb ak bërki démb ak nees mën a daal di nangule Afrique seen taxawaay ba woon ginnaaw si ak war topp ca ba nu boom bakkan yu bari ci Caaroy 44 googee. Kon ci gàttal, moom premier ministre bu Sénégal, la mu bëgg xamal waa France mooy léegi waa Afrique seen bopp ñooy daal di amal taxawaay bi war ci fànn woowee. Du France rek moo cay ne di fent na mbir yi demee woon. Bougane Gueye Dany ne ko waaw naam, waaye waxal li fi ci réew mi ak la fi xewoon diggante 2021 ak 2024 ci wàllu fitna ak bakkan ci rot ak la ci sa responsabilité, ak it li mu tuddee moom Bougane Gueye Dany abaara yëgoo diggante président Macky Sall ak monsieur le premier ministre Ousmane Sonko. Waa megi ca Touba ak waa jaluk màggalu Cheikhul Khadim.
Gi waral comité d'organisation googee màggal yëglu président ba Serigne Bassirou Mbacké moom Serigne Abdoul Khadr di sàkku ci kilifa yi ñu daal di wut ay tëralin yu mën a tàqale askan wi, taalibe yi rawatina ak ndox mi, oyofal gu baax ngir màggal gu jaar ci yoon. Abdoulaye Diop nekkoon ci technique bi, El Hadj Assane ci micro bi, digital gi may sa mbay ci kanam tuuti penco geeg RFM ñu yendu ak jàmm.